Aoudu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci ay jot ñu fasantikoo. Jataay bi nañu ànd ci ak Sëriñ Abdou Baaxe Lo mu Sëriñ Asan Lo, di ku ñu xam ci biir dëkk bi ci ay taxawaayam ki gëstoom. Jataay bi nag li sabab si moo di ni am ay njàngat yu ñu bëgg a dabaatal gannaaw bu nga xamee ni Ahmad Lo yëkkati na ay kàddu ca Grand Théâtre, moom ñoom nekkaloon foofa, jëme ko ci yoonu murit. Waaye lu njëkk jàngat yooyu nga xam ni indi nañ, danañ ko indi ci jataay booba, waaye la nga xam ne moo waral jataay booba ci niñ koy waxee ci diggante mi waa Xuddaamul Xadim, di ay góor yoo xam ni dañoo jaayanteeg Serigne Touba ngir dooleel taxaw ni Serigne Touba ci biir islam fii ci gox bi ñu dëkkee. Di ay nit ñoo xam ni am nañ ngërëmul murit yëpp, am nañ cantu murit yëpp, ndax bu dul woon ak ñoom jataay bi li ci xew du am ba ñu agsi fi ak ñoom. Ka nekk ca bopp ba nag di Cheikh Hamsatu Mbakke mu Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi ko ñaan Yàlla taxawu ko, dëgëral ay tànkam ba fi mu yéenee àggale liggéey bi Seexul Xaddim bi mag njabootu Sëriñ Tuubaa ak taalibe yëpp ñu ànd ko, Yàlla yóbbu ko fa kawe njortam. Moom nag buñ nee Sëñ Abdou Lahad moo ko meññ rek, danañ mën a xam ne taxawaayam bi mënta ñàkk ci yoonu murit. Saa su yëkkatee ay tànkam di dox mbaa kàddoom muy wax, la muy def rek moo di ni luy dëgëral lislaam ji, waaye luy gën a dooleel yoonu Seexul Xaddim bi ci ni ko bàyyi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di am ci yow contentement bu rëy, yaa ñi nga àndal liggéey bi ñëpp. Doog a ñëw nag ci Ahmadou Lo, ci li nga xam noonu la taxawee ci yoonu murit. Mu mel ni saa soo xamee ni yëkkati nag xalimaam di bind, mbaa mu yëkkati kàddoom muy wax, dana wax loo xam ni, mbaa mu bind loo xam ni dana tuur ay ronxañ, dana yëkkati si diti xol, dana yóbbu am xel fa sori. Te la ko koy def loo du lenn lu dul ay intérêt yoo xam ni lalu na ci gannaaw loola. Ndax ku def am njàngat da nga xam ni lu sori la, lu yaatu la, lu yàgg aw yoon la, waaye lu yeexu yoon la, ndax doxin woo moom baaxut. Mooy ku faral di jàngat li nga xam ne mi ngi xew ci monde arabe bi, départ ca Saoud ya nga xam ni fa la fikra boobu juddoo, ca Muhammad ibn Abdul Wahab, moom mi nga xam ni ay waajuram ñoo ko njëkk a suur, ñoo ko njëkk a gedd. Bu jógee foofu da ngay jaar Afghanistan, jaar Irak, ba ñëw Libye ak ci yeneeni réew ci réew yi naar yi nga xam ni doxinu Ahmad Lo ak ñu mel ni moom romb na fa ba def fa ñaawteef yi metti yam fa def. Monde étranger bi nag, biñ demee ba xam ni seen doxin politique, ndax am na aspect politique moo ko lal, gis nañ ni am na blocage économique bu am boo xam ni jéggi na dayoo, am na blocage relation internationale yoo xamante ni pays yi waroon nañ ko gën a seq ci jàmm, yàqu na yàqu boo xamante ni ñaaw ko foo ko takk weesu na ko. Bañ dem ba xam ne loolu du jur jàmm, te ñu ngi ci réew moo xam ne ñu ngi ci àddina boo xamante ni dañu war a jëflante, dañu war a jàmmoo, dañu war a seq teraanga, dañu war a seq ay jëflante yu yaatu. Arrièreaat nañ ci la nga xam ni mooy ay xalaat yoo xam ne amoon nañ ko ngir jàpp ni luy dooleel seen wahabiya googu la. Moo tax boo xoolee américains yi ànd ak européens yi ak saoudiens ya, mbooleem foo xam ni financement daana fa jaar di ñëw ci ñi nga xam ne ñoo yor ONG yi ak association yi, ni dañuy tabax ay jàkka, dañuy yaatal daxaw bi, ñooñu ñëpp seen compte nañ ko fermé. Bu yàgg ba léegi kenn mënut a jot financement boo xam ni da nga mën a entamer, continuer li nga xam moom nga entamé woon ci ay projet. Ahmad nag jamono xat na ci moom gannaaw boo xamante ni bloqué nañ ay comptam ci étranger bi ba mënut a jot ay ndimbalim daan jot, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loola moo waral jataay bi nga xam ni amal na ko ca Ndakaaru ngir mën a firndeel ni am na loo xam ni ab jéego boo xam ne soqi na ko, doon na ko dox ba agsi na fii tey, te bu échecgee lu bari dana yàqu ci aw doxinam, waaye dana xat ci Sénégal gi mu nekk, ndax jàmmootu fekk kenn. Te la tax mu jàmmootu kenn fii Sénégal, moom moo ko ji, moo ko jëmbat, ndax moo bind ab livre tuumaal ci ay gor, tuumaal ci ay jullit, tuumaal ci ay nit ñu baax ñoo xamante ni seenu doxin wuute nag la Ahmad bind wax ko ci téere ba.
Kon yooyu yëpp di ay njàngat yoo xam ni mënees na ni li lay moo laytaay wooteem boobu nga xam ne woote na ko ci Grand Théâtre. Ñam woo nag dañoo am déception, ndax jàppoon nañ ni Ahmad suy wax ak ñoom publiquement, ndax c'est la première fois ci li ñu mën a seetlu mu am jataay bu mel nii ak ñi nga xam ne ñoom la seqal li muy woote. Kon jàppoon na ni ñoom lam tëjee woon ak ñoom di leen ko wax ca saal ya ak ca néeg ya ak ca jàkka ya, bu ñëwee ci public bi, àddina sépp war nañoo mën a déglu ni Ahmad kat lam doon nëbbu démb di ko wax taalibeem yi ci biirub néeg ak ci saal ak ci jàkka, tey kat da ko war a leeral mu feeñ. Loolu la gaa yi doon xaar ci moom. Moo tax ba mu ñëwee def déclaration, ñëpp di ko xaaree foofu noonu ci taalibeem yi doon xaar foofu, mu wax ni lam lay lépp mooy ah man kat ci famille bi laa bokk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, nii laa ci bokkee. Ma koy laaj nag ab laaj, ndax la mu wax ci téere ba ni fekkee ñun mutasawifuun yi amuñ vocabulaire araam ci ñuy takke ay sëy ci suñu biir, suñu diggante. Ma koy laaj, xanaa téere bi moom daa njëkk ab juddoom bi mu koy bind am déet? Ndax wax ju ñaawee noonu, jàpp naa ne koo xam ne nangu nga ni mi ngi ci kitaab ak sunna, war nga mën a dàq ci, war nga mën a jomoo wax loolu ci moom. Te wax na ko ci kilifa diine yi nga xam ni ñoo seq réew mi, liggéey fi loo xamante ni ñëpp teg nañ seen bët ba diine jëm kanam. Mu jógee ci loolu, ci biir déclaration bi mu daal di wax ni sëriñ bi mësta génn alxuraan ak sunna, te moom itam loolu la nekkoon. Ma jàpp ni nag loolu nga xam ne bind na ko ci livre bi, ci ni mutasawwifuun yi nekk xarbu Afriqiya fii ci Sénégal ak li ko wër, amuñu loo xam ni vocabulaire arabe amul ci seen doxalin. Ma jàpp ni nit ku toll ni moom Ahmadou Lo, dayo bi mu wax ni moom la am ci bind ak gëstu, bu demee bay jël ab téere di ko bind, mu xam ni ëllëg téere bi dana nekk référence, ëllëg téere bi dana nekk delluwaay ci koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ak yaa ngi ci bitim réew, te gëstu diine, lépp lu jëm ci diine ñor la. Ma jàpp ni waroon na caa mën a indi loo xam ni même su ko jëlee feneen di ko toxal sax, dana ko analyser après. Ndax la mu wax ci ni vocabulaire araam amut ci mutasawwifuun yi, bu fekkee dafa wax ni waxi talmasaani la, talamsaani la, ma jàpp naa ni dafa waroon ne ah lii kat bokkul ci li nga xam ni moom lañ dégg tasawuf bi am Sénégal, ndax sëriñ si fi nekk di incarner diine ji jaare ko ci tasawuf kat ñoom xamuñ loolu, vocabulaire boobu moom amuñ ko. Vocabulaire rakk dana dagan ci mag wala bàyyi dana dagan ci doomam, loolu amuñ ko ci seeni jëflante. Loolu di amaana ilmiya boo xam ni waroon naa sàmmonteeg moom ci bi mu bind livre bi. Kon ñu jàpp ni téere boobu waroon na am taxawaay boo xam ni waroon na ko cee mën a indi ci amaana ilmiya, laaj ko goo laajin boo xamante ni nii danañ mën a xam ni am na adala, am na insaaf ci li nga xam ne moom lay wax di ko bind. Mu dellu wax itam ci biir contradictoire yi nga xam ne dafa am ci biir parole am, gannaaw bu mu jëlee kàddu, bu Ahmad Sougou noppee, bu sëñ Mbàkke Sougou moomu noppee ci li mu doon wax ci introduction bi mu ko defal, kani kat ci famille bi la bokk. Ma jàppoon ni nag man bokkul sax ci famille boobu ndax li mu bind ci téere bi. Mu teg ci ni sëriñ bi kat nit ci alxuraan ak sunna la nekkoon, ba tax na sax def na ca loo xamante ni kem kàttanam la, waaye moom sax sëriñ barkeelu yi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyi am na ci loo xam ne mi ngi ak moom. Waaye nag loolu ka ko wax moo di sëñ Mbàkke Sugu, mu ne am na loo xam ni ay barkeelu yoo xam ne ab toogukaay boo xam ni sëriñ bi moo ko bàyyi woon gannaaw, Ahmadu fexe na ba jot ci sees boobee, toogukaay boobee. Ma jàpp ni kon lam déyoon Omar Sall ca néeg mu koy wax loo naan ko waxal ni ah lépp loo xam ni day li ñuy tuddee barkeelu la tam jóge ci suñu mag ñi dara baaxu ci, daganut, dafa araam ci ñoom. Te Imaamu Nawawi bi nga xam ni bokk nañ ci seen mësab la bokk, moom daganal na ni atabaruku bi asaari saalihiin lu lislaam nangu la. Kon dañuy laaj Ahmadu ni ko bu fekkente ni yow da ngaa gëm ni wala da nga doon waxal sa taalibe yi ni leen buñ jël benn barkeelu, buñ siyaare ci kenn, kon lan moo tax nga jël sees boobu ak yeneen barkeelu yoo xam ne yow nga téye ko sa biir kër? Kon la gënoon a rafet mooy nga delloo ñu ko gannaaw bi nga wootee sa ndaje mi, ne ndaje moom te luñ soxla la ñun ñoo murid. Li nga xam ni nag jur na ko ab woote Ahmadu Lo jur na ko ci diggante yàq ak bokk ak yàq ay jikko dafa bari. Nañ dàqe na nga xam ne Muhammad Abdou Ibn Abdul Wahab mi indi daawa bi ci àddina bi, noo nekk ay waajuram suure woon, bari nañu ànd ak Ahmadu ñoo xam ne ñu ngi ci roon keppaaram, noo ne leneen seeni waajur suure. Fii ci Touba mën nañ ci tudd ay tur yu baree bari yoo xam ni am na koo xam ni baayam sax ay reen la daan jaay ak sunguf, tey jii fi ne dafa dogonteeg moom, te kuñ xam la ci ñi nga xam ni ñoo gën a mën a indi ay wax ci biir li ñuy wax yoonu murit, te foo ko fekk mu rek daasu làmbañam teg ko ci deri waajuri jàmbur ñi.
Am na nag Ahmad lu mu andi wax waxeet gi nga xam ne seetlu naa ko ci biir waxi Ahmadou, damaa jàppoon ni loolu politiciens yi rek lañ ko jagleel, waaye wax waxeet ndekete am na ci li nga xamante ni moom mooy kilifa diine yi nga xam ne dañu mbubboo diine di ko làqutoo, te muy Ahmadou Lo. Gannaaw bu mu d'accord ni sëñ bi génnul diggante alxuraan ak sunna, te ñun xaaruñ ci moom loolu pour confirmer ni sëriñ mi ngi ci li Yàlla digle ak yonenteem alayhi salaam, ndax lil Mustafa nawaytu maay joddi sunnatahul xarra wa inni Ahmadu la ñu waxoon, bañ ko bañ ñun gëm nañ loolu bu yàgg. Xaaruñ woon ci yow nga ñuy wax naan ñu sëriñ bi musta juyoo alxuraan ak sunna. Ñun suñu gisoon ne sëriñ bi juyoo na alxuraan ak sunna sax, yow dooñu ci day misaal wala dooñu ci day delluwaay. Suñ ko gisoon sax yow buñ boo ñu ko doon wax ñu xam ne dëgg la sax, dina ci déglu yow, ndax xam nañu amoo maanu tegi, amoo insaaf gi. Kon loolu say waxi bopp la yoo xamante ne nii la la ko wax loo ragal tooxi doona jala cay fekk rek nga jàpp moo la. Waaye nag sëriñ bi moom jarul ngay tiis sa digganteeg moom lenn loo xam ni aw musiba lay doon ñu la koy teg, ndax xafawtu anil ahdaa yi turan, koo xam ni da nga jógee di xeexal lislaam, suñu borom subhanahu wa taala boppam moo la ngemm ak yonenteem alayhi salaam, ba nga demee ba jekku leen da nga leen ko noon kat, da nga leen ni kat afawtu anil ahdaa yi turan. Loolee nag mu donn ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ba nga xamee ne jekku na noonu ya, mu wan leen dooleem ak kartanam, waaye da leen fas idhabu fa antum tulaqa, dem leen, bàyyi naa leen, bàyyi naa leen. Kon loolu di loo xam ne ay jikko yoo xam ne sëriñ bi làmboo na ko ci daxwa bi mu doon daxwa ngir nit ñi mën a gën a xóotal seen diine, waaye ngir gën a mën a sàmm seen diine ci biir tarixa bi. Mu des nag loo xam ni dana am solo lool njaboot gi di ko bàyyi xel, moo di ni Ahmadou Lo taxawaayam saa suñ ko masaana dégg mu wax mbaa mu bind, comme ni mu ko njàlbéen la woon, dana doon koo xam ni day luy yee fitna lay jéem wala luy indi ak rëng-rëng lay indi. Waaye nag yoon wi, ku xam yoonu murit, xam ni muy doxee, xam ni mu tëddee, da nga xam ni Ahmadou tuuti na ci rëng-rëngal ko, ndax mu fekkonte ne nii am na lu muy rëng-rëng wala muy fay, jàpp naa ni tubaab yee ko ëpp ay pexe fopp, ndax am na ñoo xam ne àggoon nañ sax ci tuub nekk ay jullit ngir infiltrer sëriñ bi, waaye loolu Yàlla musal na ko ci seeni pexe yooyu yëpp ba tey ji daxaw murid bi ak si fii. Kon Ahmadou Lo ñu ngi koy xamal ni ko li am solo mooy mu rafetal ak i bokkam, li am solo mooy mu génn ci li mu nekk, ndax tanaaqudaat yi dafa bari bari woo xam ne mënee su koo lim. Dafa saa su bindee téere ba nga jàpp ni boobu rek ca la tanaaqudaat yi yam, mu dem ci beneen téere boo xamante ne ca la jàll na caw kaañ. Kon nag dëgg mooy mujj, dëgg mooy li nga xam ni moom la Yàlla namm, yonent bi namm ko, Sëriñ Tuubaa nekkoon ci ak taalibe yi, yar ci njaboot gi. Kon Ahmadou Lo na xam ni mi ngi yàq ay bokk ak bokk, te loolu dafa rëy ci diina ji, mi ngi tas ay sëy, mi ngi tàqale doom ak baay, te lu ko waral moo di ni njuumteem yii mu nekk di ci woo nit ñi ba tey ji ñu saaga ya nga xam ni moom la ay dongam daan saaga sëriñ si wala mu leen koy saagaloo, tey jii wëlbatiku na nekk tooke ci moom, ñu ko koy saaga di ko toroxale. Am na ñu baree bari ñoo xam man xam naa leen tabarut nañ ci moom, comme na nga xamante ni noonu la mu njabootu ba waajur ab Muhammad Abdullah tabaruwee ci moom, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci doon keppaaram, seeni waajur daggoon leen bàyyi leen bu yàgg ngir aw doxalin Ahmadou Lo ñu ànd ak moom. Noonu la tey jii la ko Yàlla faye loolu, nga xam ni am na ay njabootam yoo xamante ne nii am naa ci ñoo xam ne xam naa leen xam wér goo xam ne gannaaw bu mu defee déclaration ci lañ tabaruwee ci moom, ci lañ paree ci moom. Te loolu dana gën a yokk, dana gën a yaatu, ndax aw doxinam ku ko xam xam ni doxinu intérêt la, intérêt rek moo ko lal, waaye du diine, du ixlaas, du dëgg. Ndax bu doon dëgg lu fi fekk, jàpp naa ne kuy wër dëgg ba dajeeg Seexul Xadim, ba dajeeg mbindum Seexul Xadim, wala nga dajeeg Seexul Xadim, da nga xam ne dëgg fii la ko Yàlla samp gannaaw bu mu jógee Makka ak Madina ak yeneen dëkk yi mu jot a jaar ba agsi fii. Jàpp naa ni kon loolu loo xamante ni nii ay taxawaayam li mu waroon a doon tey jii nii mooy loo xam ni luy ñoŋal lislaam ji fi nekk la, luy taaral lislaam ji fi nekk la. Waaye nag taxawaayam ci yoonu, bu fekkee da ngaa ñëw bëgg a déstabiliser yoonu murit wala nga bëgg am looy xebet ci yoonu murit, mooy que ni yow déstabiliser yoonu, waaye lislaam ngay déstabiliser, lislaam ngay xebet. Ndax li la naqari ci tariixa bi la awaam naas di def ci biir tariixa bi mu naqari la ba nga jël sa xalima di bind mbaa nga jël sa kàddu di wax yoo xamante ne luy yàq la. Loolee nag noonu la amee ci lislaam ji, ndax yonent bi alayhi salaam bi mu fi jógee gannaawam am na ay jeexi jaax yu am, xol yi réer nañ, xol yi féewaloo nañ ba am yu xew yoo xamante ne ni loolee lam la naqare, loolee moo ñu waroon a gën a naqari fopp, mooy li nga xam ne moom nga waroon jël sa xalima wala jël sa kàddu di ko ca daas wala nga ko ciy bind di ko ca wax ngir delloo si waat lu nga xam ne moom la fi yonent bi alayhi salaam bàyyi woon. Waaye fii nag moom lislaam dafay tumuraanke wut, diine tumuraanke wu fi, te dégluwuñ la ci suñu bopp, bàyyeewuñ la suñuy jëmm nga ñuy ak dicté li nga xam ne moom la ñu war a defal ñu. Ndax sëriñ bi wax na ñun bu yàgg, li ñu sëriñ bi wax ci yonent bi alayhi salaatu salaam, wax ñu ko ci alxuraan ak sunna, loola lañ gën a jàpp, loola lañ gën a gëm, te ci lañuy sax, te mooy li nga xamante ni nii moom lañ fas yéene sàmm ñun ñi nga njaboot gi ndaw yi nga xam ne ñoo fi des su néew. Na la leer ni la nag yoonu murid xajut ci yow, deesu di jóg di yëkkati jaasi mbaa paaka mbaa ngànnaay ngir faagagal la, déedéet.
Fi nga jaar ba agsi fii, foofa la ñuy jaar ak yow ba agsi fii tey. Ndax lii tey woote bi nga woote woon, jàppoon nga ni da nga ci am ay résultats yoo xamante ne nii adduna bi danañ ko seede ba mën a décompté waat say compte ngir nga mën a fi amaat ay projets yu mën a financé. Waaye nag na leer na gën ngaa weer sa bopp, ndax sax jot nañ ni information yoo xamante ne nii discours arabe bi nga def bokkul ak olof yi nga wax, ndax dangaa waroon wax li nga bind ci olof arab moom nga waroon wax ci olof, waaye la nga wax ci olof nga bind ko ci arab, waaye defoo loolu. Da ngaa wut ñaari discours yi mooy image bi nga soxla pour yóbbu ko jaayi ko ngir mën a am ay financement, ndax diis na ci yow, mënatoo ko, xamatoo nooy def, jaaxle nga, xat nga ci biti, xat ci biir, kon yaa ko yóbbu sa bopp. Ñu yoon wi nga xam ne fi nga bëgg a jaaral askan wi ngir ay intérêt yoo xam ne yaa ngi koy am ca bitim réew, loola moo dakk, moo tax nga am jaaxle ba tax nga woote ngir bëgg ñëpp mën laa xool bëtub ñeewante, bëtub yërmande. Waaye xam nga ni li la sëriñ bi wax, sëñ Sidi si Abdou Khadir, ñu ngi la koy ñaan di ko ziyaar bu baax, lam la wax ni la maanaam tey génne la Touba moo gën a yomb sëgg naan wala sëgg faru xeer, loolu te ak xaddu damm, loola mooy dëgg te mooy li nga xamante ne nii war nga ko mën a bàyyi xel. Te xam naa ne bàyyi nga ko xel, waaye da ngay dox ci xeli nit ñi doxin woo xamante ne nii ba nga indi influence boo xam ni da nga am ñu la soutenir ci biir réew mi ak ña nga xam ñoom ñàkkoon nga leen démb te nekk ci biti réew daan la financé te tey seen loxo te dara teyewu la leen ko lu dul maanaam xam ni doxin woowu gënut te pare nañ ci loolu. Di li gën a tiitloo Ahmad nga xam ne moo ko yóbbu ci mu créé embouteillage bi am nii ba tax mu def woote grand théâtre, moo di ne am na lu mu yëg loo xam ni jàpp na ne ñu bari yëguñ ko, te alors que loolu maanaam ñu bari ci ñun yëg nañ ko, ndax ñi nga xam ni nga xamee noonu la amee ay ñi la jote information fii ci dëkk bi ak bitim réew, noonu la am ñoo xam ne ñu ci biir réew mi nekk ci biir tariixa bi di amee information yi noonu. La ca loolu la cay firnde jëm moo di ni Saoudia am nañ taxawul siyaasi boo xam ne am nañ ko ci ak philosophie bu bees boo xam ni Salman Ben Salman indi na ko fi, aw doxalin bu bees boo xamante ne nii balaa yàgg incha allahu rabbi da ngeen dégg ay nit jóge fii fi ne ci àddina bi nañu dañuy demee aji, ay nit dañuy jóge ci àddina bi fenn fu nekk di dem di umra, di dem di gàmmoo ji Madinatul Munawwara, di gàmmoo ji Makkatal Mukarrama, ab ville spéciale boo xamante ne nii bokk na ci projet yi naal ngir ñu fay amal taxawal gàmmo. Loolu nag bu xasee am day yàq lu bari ci li nga xam ni mooy seeni doxin ak seeni wax, ndax na leen weddi, ndax cosaan laa leen weddi boppam. Fa yëfi da démarré fekkoon weddi bi fii la commencé di delaw ba foofu, waaye demul noonu, waaye fa mu juddoo fa la deewee, ñoo ko jur, ray ko, gas ko, suul. Loola nag di loo xam ni yàgg nañ cee dal mutasawwifuun yi di wax ci gàmmo, di ci def lu ne, di ci takk fiir nit ñi, di ci circuloo nit ñi, lu ne ñu wax ko ci biir gàmmo. Tey bu ñu demee ba Saoudi, mamlaka Saoudia am ay projet yoo xamante ni da ko bëgg a naal ngir taxawal gàmmo biir Makkatal Mukarrama, loolu da nga xam ni kon ay caaxaan rek ci lañ doon woote. Da nga xam ni kon tamit ñii fi nekk xat nañ xat goo xamante ni leer na leen ni seeni poche ak seeni compte moom feneen lay duufee ay dufoon foofa. Moo tax boo gisee muy njëkkante naan nañ ma génn, bu ma kilifa gi woowee jox ma lettre génn ma, ma génn, loola ma ngay kas bu siqatu naas, maanaam ma ngay jéem a def confiance ci nit ñi pour que ni moom kat mbaye boo ku koy dimbali nga gaaw, ndax xam na ni mi ngi ci fitna joo xamante ne nii génn ko mu ñàkk ay biens dana ci xaj. Te suñu doon génne Touba itam lépp loo xam ni valeur la boo matériel la boo xam am ko dañ ko valoriser jar delloo la ko sa peine. Kon loolu aw lay la boo xam ne da nga ko teg ci bëti nit ñi ak ci xeli nit ñi, te it du lu gën. Li am solo mooy li nga xamante ne nii moom la fi mag ñi bàyyi, dangaa waroon bokk ñu ko sàmm, ndax yow loo xam démb ba tey jii di ko wax, yaakaar naa ni ci mag ñi nga ko ca njàngale mag ñi nga ko jaarale, waaye yaakaar naa ni tamit ci seen doxalin mu rafet nga ko jaarale. Te nangu nga ni ci famille bi nga bokk, nangu nga ni tamit ci biir Touba nga dëkk. Ma jàpp ni comme yaa ngi julli jumaay Touba, comme yaa ngi nangu ni sëriñ bi maanaam génnul kitaab ak sunna, comme yaa ngi nangoo jël barkeelu sëriñ bi di ko barkeeloo, kon jàpp naa ni kon loolu ay jëf la yoo xamante ni waroon dëpp ak say wax. Kon li gën a rafet mooy la nga bind ci téere bi ni kat yow ci famille bi nga bokk, wala discours bi la tëniral ni nga bokk ci famille bi ñu wax ko mu leer nañ, te yow nga tuumaal famille bi bu yàgg ni famille bi kat ñoom dañuy takkante ci seen ay anam woo xamante ni lislaam gërëmu ko wala lislaam yoonalu ko. Loola itam kon ay ngant la yoo xamante ni waroon nga ko mën a taxaw am fit, am jur a ilmiya boo xamante ni dana la yóbbu ci nga wax ni kat dangaa juumoon wala dangaa jaawale woon wax yi wala lii taxoon nga wax lii wala noonu. Waaye ku ne xam na ni ci kuy analyser ku nekk xam na ni ay intérêt kese moo la yóbbu woon ci ngay wax, waaye du loo gëm. Lii nga mujj a wax mooy li nga gëm, mooy nga ni alxuraan ak sunna ci la sëriñ bi nekkoon, barkeelu dagan na, Touba nga dëkk, jullee nga ci jumaay Touba, te dañ daan dégg ñu naan kat jumaay Touba ay bàmmeel la, ku fa julli amoo julli, ba tax àggoon ngeen ci tafloo seen taalibe yi ay rasaayil yoo xam ne dañ koy taf ci biiru jàkk, ci miiru jumaa ji, naan ku fa julli amoo, ku fa julli amoo julli. Kon tey yow boo demee ba nga xam yow la ñuy ballaloo seen diine, seeni xalaat, seeni doxalin, seeni tëralin, seen lépp yaa ko yore, yow la yaa leen orientation culturelle bi ñu amee ci yow la. Boo demee tey kon ba nangu ni kon ñoom julli nga jumaay Touba, kon lépp loo xam ne mas nañ koo wax ci jumaay Touba mu ni safaan suñu diggante ak ñoom, kon war nañoo taxawaat ñoom am honnêteté intellectuelle laaj ni kat dañoo juumoon wala kat du woon noonu, dañoo meroon wala ñaa meroon mer moo xam ne nag xamuñ lu ko sabab.
Ahmad moom li koy génn tariixa bi mer muñ kenn xamul lu ko sabab la. Naa ñëw sax ci Xalil Lo. Xalil itam moom Ahmad da ko sacrifié, ndax moom saa su waxee nga xam ni kii waxewul xam-xam, xol lay waxee wala am mer lay waxee. Mer moo xam ne nag xamuñ lu ko waral, moom da ngay yàgg futt rek, da ngay futt rek ngay def pét, te bu futt nga pét. Te li ëpp solo ci li nit ñi constaté wax ko diggante Xalil li ko naqari du lu ko kenn def, ndax dañ ko fekk, daa am nit ku ko fekk ci milieu bi mu nekk, dàq ko la muy def fuuf. Muy sëñ Modou Lo moom ñu ngi ko ñaan Yàlla taxaw ko te dëgëral ko bu baax a baax. Moom muy ubbi école am, daara alxuraan, di fay ko ay nit, kee ubbi ab daara alxuraan, tabax jumaa di ngir Yàlla, di jàngale ngir Yàlla, di def lépp ngir Yàlla. Nit ñi commencé bàyyi Xalil Lo di dem ca moom, loola mu metti ko, mu tax mu génn naan système bi nangam, système bi nangam, système bi. Kon Ahmadou Lo d'accord na système bi, ndax d'accord système bi moom moo yor barkeelu yi, système bi moo tabax jumaa ji bi mu jullee, système bi moo moom dëkk bi mu dëkk. Kon léegi yow luy dañ laa sacrifié, dañ laa wax looloo xamante ne nii moom mi la ko wax la mu la gën a doon nit, ndax moom fexe na ba génn ci loolu, te yow yaa ngi ci des ba léegi, say wax nga fi des digg di saa suñu xëyee génn ko muy lu ñaaw loo xamante ne nii sa njaboot sax ëllëg mën nañ ci am problème ak ñi muy dëkkal. Del bàyyi xel te delloo sa alliwa, te xam ni sëriñ bi ñun ñëpp a ko bokk, te xam ni tamit li nga xam ne moo lay jariñ rafetal sa liggéey moo di la sëriñ bi def ci lu baax def ko ci nit ñi. Loolee itam nga jëm ko jëmbat ci xol, ci sab xol, ba mën koo nangu na nangu woo xamante ne nii dana effacer lépp loo xam ne nga ko wax ci lu ñaaw baa nga def ko ci digganteem ak sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la yar, mag ñi mu yar. Kon ci bañ a guddal, maa ngi daaneel sama kàddu foofu, di bàyyi sama naataango sëñ Abdou Baaxee, na nga koy jégalu ci kàddu yi bu baax nag, ñu jox ko kàddu gi mu am nu tërale.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidil awwalina wal axirina. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu seetaan suñuy kàddu. Di nuyu ki nga xam ne moom la Yàlla dogal tey mu nekk ci bopp yoon wi di Sëriñ Muntaxa. Te boo ko nuyoo, nuyu nga jullit yëpp, nuyu nga yoon yëpp, nuyu nga murid yëpp. Di xamle nag ne kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene yëkkati, ñun ñoo ko def ci sunu responsabilité bopp, ci sunu coobareel bopp. Kenn digaluñu ko, kenn santuñu ko, kenn influencé wuñu. Li sabab it ñu bokk ci jataay bi dinaa ko leeral. Ñun ñëwuñu ngir tontante, ñëwuñu ngir xas kenn, ñëwuñu it ngir weddi kenn. Waaye nag jamono moo toll foo xam ne bu Yàlla dogalee nga nekk cim réew, nekk ci dëkk, bokk ci njaboot gu ñëpp xam, yow Yàlla nattoo la ci njaboot googee nga doon kon xam, te xam gën la xam ñu xam la ci sa turu waajur. Bu jamono tollee ci jamonoy coow, jamonoy wax, te wax ja mel ne saa bu jógee sa turu waajur woowu wala waajuram moom di maamam, des ko ci tudd lu bari, te léegi-léegi sax am ñuy xaabaabal ca tudd ga ba di ko jàll ay baat yoo xam ne si kenn du ko mën a dégg, yow nga di ko déggaat mu naqari la lool te doo ko mën a faj. Ci biir lool nag ñun liñ ci tàbbee ñaar rekk la muñ ciy teel, muy ki nga xam ne mooy sëñ Modou Lo Issa waral sunu teew fii ngir moo jur sunu waajur, ki ci des mooy sunu waajur wu góor di sëriñ Assane Lo. Ñaar yooyu daal moom mooy liñ ci concerné te liñ ci fas yéene leeral ci ñoom ñaar la jëm. Ndaxte sëriñ Modou Lo Issa Yàlla moo dogal mu doonoon nit koo xam ne ba mu jógee rek dafa xeeñtu ak mbaax. Loola nag la ko sabab mooy da ko nàmp ci meen, doon na ko ci deret, ndax daam xuja jabu mi ko jur ab sëñ daara la woon di jàngkat alxuraan. Soxna Isa mi ko jur, Mor Xuja Kumba mi ko jur ab jàngalekat la woon, moo taale Muqaddamatul Kokkiya. Waaye ànd ak loolu lépp bi mu gimmee rek tombeek sëriñ bi woote, daa bàyyi lam nekkoon lépp dem wuy ji wooteef sëriñ bi ci teel. Ba mu demee wuy ji wooteef sëriñ bi it, sëriñ bi Nangul ko ko. Mu nekk ak sëriñ bi at yu yàgg ba ab liggéeyam mat, sëriñ bi woo ko, ñaanal ko, gërëm ko, ne ko dellul ci say mbokk, liggéey bi nga nekkee woon fii boo demee nga continuer ko. Mu dellu ci mbokkam, woye liggéey boobee gën koo yaatal, ñooñu di ko jox seen njaboot, muy def ci ñoom li Sëriñ Tuubaa defoon ci ñoom, defoon ci moom. Noonu la fi nekke ba nim fi jóge. Sëñ Modou Lo Issa moomu nag day mbokk ci Sëriñ Tuubaa, ndaxte mbokk mënta weesu nga ne sama mag ju góor mook Sëriñ Tuubaa ñu bokk waajuru góor. Xissa bi nettali woon nan ko, jëruñu ci jaaraat, ndaxte soxna Isa bi mu nekkee kër sëñ Mor Anta Sali di fa liggéey, fekk sëñ Mor nekk mag te bëggoon na fa leer gu fa toppe, mu sàkku ci sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko ci jëf jum jëfaloon sëñ bi, xol bi sedd ci, sëñ bi jaar la ca ñaan googee ba sëñ Masamba feeñ ci. Ginnaaw bi sëñ Masamba nelaw, soxna Isa dem ndaam, sunu maam maam daam xujja bu yor ko. Sëñ Tuubaa ñëw na ndaam ñaari yoon. Benn bi soxna Isa la doon nemmeeku ngir sàmm kóllëre yi waajur, ngir waajur ma ko yoroon. Beneen bi sëñ Mor Anta Sali wëllërew sëñ Daam Xujja bu wëllërew sëñ Mor Anta Sali la woon. Yoon wu njëkk Yàlla dogal nag gisante wun, ndax daa ñëw fekk sëñ Daam Xujja bu di jàngale. Sëriñ bi yëglu ndaw li dikk wax ko ko. Bi mu ko ko waxee, sëñ Mor àggale dongo yi ci diggante bi, sëriñ bi dem. Bi ci xeleen demee fekk na sëñ bi dem, mu wut ay barkeelu ak hadiyaat dablu ko nan ko ko yot. Yoonu ñaareel bi soxna si ci boppam moo amoon tawat, sëñ bi dégg ko ñëw di ko seet si. Bi mu dikkee fekk na tawat ji mu sori ci lool, sëriñ bi ñaanal ko ca saasa, Yàlla def tawféex mu jóg. Ginnaaw bi ci la sëñ Modou Lo Issa ñoo ñëpp topp feeñ, ba Yàlla dogal tey ñooñu ku ci nekk amul njaboot. Kon loolu kóllëre gu yàgg la ci diggante Sëriñ Tuubaa ak sëriñ Modou Lo Issa, ndax ma nga tàmbaloon ca waajur ya sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Daam Xuja Jabu. Ndax kóllëre mënta weesu soxna sa waajur a ko yoroon, ka ko yor kooka faaw kóllëre daan dox seen diggante, rawatina koo xam ne si am na leer goo xam ne si yéen a bokk waajur. Ci noonu nag ci la sëñ Modou Lo Issa jaar ba nim nekk ak Sëriñ Tuubaa, ba nim ñibbee ndaam, ba li ci xew lépp ginnaaw bi xew ci xajut ci émission, waaye dañ koy jéem a tënk. Ci la Yàlla dogal nag mu dem ba amul njaboot, ka ca jiitu di Sëriñ Moustapha Lo, Yàlla dogal mu teel a làqu, sëñ Seex Ndaam topp ci, sama waajur topp ci, ba kii nga xam ne waxtu wi wax ji ku tudd tudd ko di sunu waajuru Sëriñ Mouhamad Lo, ñu koy wax docteur Ahmad Lo, di am caatam. Sëñ Modou Lo Issa nag nekk na fi 77 ans door a génn àdduna. Mi ngi génn àdduna 1957. Ginnaawam ci weeri néew ci la docteur moomu feeñ, am na ñu ko jiitu. Bi Yàlla dogalee nag docteur moomu nga xam ne tey jii lu ëpp ci ñi nga xam ne dañuy jóg di yëkkati kàddu yu mënta dégg di ko jëmee ci ay magi lislaam yoo xam ne si dañoo nekkoon ci réew mi doon def seen waar ba fa seen kemtalaay kàttan yam, ñu bàyyi gone yoo xam ne si mën naa am seen alluwa soriwut wala seen déggiinu diina des na. Waxtu wu nekk ñuy wax ci mag ñooñu loo xam ne si yaakaar naa ne moom sax bu ko déggee war na cee mën a am naqaru xol, ndax ñooñu la ñuy wax kenn du ko mën a dégg te wax ju juunu lay doon. Waaye day mel ne nag ñooñee dañoo jara waxal, ndax ndax ñu jara waxal mooy ku ci yëkkati kàddu rek day taafantoloo wala day tuddoo wala day làqoo aw turam wala turu sunu meen mbokk moo xam ne si mën nañu wax Ibrahim. Loola nag yàgg lool ba tàmbali indi fitna joo xam ne si mën nañoo xam tàmbaliwaay ba, ndax moom waxoon na ko ca ndaje ma, waaye mënuñoo xam fu ñu yem.
Ma jàpp ne nag loolu responsabilité bi day séddalikoo ci ñaari wàll, ci gone yooyu nga xam ne ñi ngi wax ak moom moomu nga xam ne ñu ngi koy tuddoo. Loola moom mbirama xëy na dana ko jéem a lijjanti ak ñoom. Waaye man li ma ci ñor ma ciy wax mooy daaw jur nag loolu sun maam jooju di sëñ Modou Lo Issa fan yii yëpp booy topp télé yi, internet bi, ay gone ay nit di ko dendalay kàddu yoo xam ne kenn xamut kàddu yooyu fu mu jógee, di ko wax lu naka su dul noonu. Mel na sëñ Modou Lo Issa moom daa doonoon benn waay boo xam ne si rek moom daal kenn xamu ko wala daa tënkuwutoon ci njàngalem sëñ bi. Te mel na ne loola la ko sabab weesuwut téere boo xam ne si wax na ne da ko bindoon, muy ñu koy wax taqdis asxaas. Am ñu ciy sukkandiku nag di jël ca wax ja di wax ay wax yu kenn xamut ba ban jàpp na ñoom lay saafara wax ja mooy di ko delloo waajuram. Te waajuram woowu kat nag de am na ñeneen nag njaboot yoo xam ne si moo leen meññ, te njaboot yooyu du moom kese. Ku bànqaasoo ca njaboot yooyee nag soo ko déggee da lay naqari. Am ñu bari ñu ma ci interpellé di ma laaj di ma laaj di ma laaj laaj yu baree bari, rawatina ko bis bu njëkk ba ca saal ba am na ko fa jël kàddu wax ay wax yoo xam ne si wax dëgg Yàlla ban ko déggee xam ne lii moom wax dëgg Yàlla juyoo na ak li am, te tudd nañ ca sunu waajur, ñu daal di teel a leeral daal ne kat mbir mi daal liñ ci xam mooy nii la demee. Te loolu dafa war a ci ku nekk bu ñu yëkkatee kàddu tudd sa waajur te nga xam ca loo xam ne si xëy na deewul noonu, nga setal sa waajur ba mu set, ndax wax ak bindayam man ngaa xam fi nga koy waxee waaye mënoo xam fi muy egg. Kon ñun loola mooñ ci dugal ñu def ca lañ ca war. Ginnaaw bi nag wax yi bari lool, kan mooy sëñ Modou Lo Issa, kan mooy nangam nangam nangam. Ñu daal ci nag fas yéene bay sunu waar ci xam na ko xëjut ci émission, waaye buñ ko junjee rek ñu bari den ko xam. Bi ci desit nga laaj ma ne ma dangaa dégg ne moom kat day tudd sa waajur lu bari ci ay waxtaan, lan moo ko booleeg sa waajur? Li ko booleeg sa waajur dinaa ci leeral li ma ci xam te gëstu ko ci mag ak ci sama waajur. Moom nag am na lu mu bind, am na benn téere bu ñu bind bu ñuy wax Maxataat boo xam ne ci wax ay jaaruwaayam. Yàlla dogal na ñun liir nañ ko wala liir nañ ca lu bari. Buñ sukkandikoo ci waxam ni mu nettalee mooy moom bu nekk ci tuut tànk tool ci jàngal Alxuraan, daa nekkoon Tuubaa di jàng ba mu yàgg njàngam am ndog ci réeroo gu doxoon ci digganteem ak ki ko doon jàngal. Ci diggante ba mu toog benn faqara, benn diggante boo xam ne jàngut, ci la sama waajur ñëw Tuubaa jël si ko yóbbu ko Daaru Rahmaan, Daaru Marnaan ngir mu eggalee fa alxuraanam. Wax na ne booba mi ngi toll ci beqi ba mu bind fa kaamil, jóge fa jaar Faas Ture, jaar Daaru Musti, ñëw Tuubaa, ñëw Tuubaa Belal ngir jox ko Sëñ Abdul Ahad. Loolu moom mooy lim nettali, mooy lim bind, te loolu mi ngi ci maxataat bi. Te neen loolu bi muy ñëw ci sëñ bi ngi toll ci année 1970 71. Noonu la ko waxee ba nim ñibbisee Tuubaa ba nettali na sax téere bi. Loolu nag sax moom gën a tax nag di interpellé bi muy tàggoog sëñ bi, li ko sabab ba ñàkk déggoo ci kàddu ci ay xeeti liggéey yoo xam ne xëy na sëñ bi da ko daan liggéeylu, te liggéey ya xëy na diis ci moom te mënu koo boole comme njàngam. Sëñ bi xamal ko ne ko daal lii ma la sant soo ko mën te def irxal, baatu irxal la jëfandikoo, mën ngaa def irxal nag. Xëy na suñ lu mu gàtt gàtt ñun nag yër nañ dara, doon nañ jàng te sëñ As Jaxate mi ñu doon jàngal ak njabootam ñu ngi dégg def nañ fa 10 at te moom it fa la jànge. Irxal moom mooy koo xam ne si dag na ko demal, yaa xam daal ci gàttal foo xam jëmal. Kooku mooy ba muy dem déggoowu leen. Bu doon baatu ishab la jëfandikoo la nga xam ne kii dem bi muy dem déggoo ngeen ci kàddu nga door a dem. Loola nag nam ko nettalee ñu bëri di ma ci laaj, di ma ci laaj, di ma ci laaj, sa baay da koo génne woon, sa baay da koo génne woon. Te loolu mbind la, te mbind moom xamoo fu muy yem. Mën naa waral dem ëllëg ay njabootam moom ci boppam liir ko def benn karaaxee wala benn xeqale ci diggante ak sunu waajur ak ñun ñii di njaboot gi, ngir na ñoom seen baay bi mu tollee ci ñu war koo taxaw kat, ña ko waroon a taxaw dañ koo seetaan, wala ña ko doon taxaw am na ci ko xam daa dem ba mu yàgg mu tàqale ko ak moom Génne ko mu doon lu naqaree dégg it, wax dëgg Yàlla, ci loo xam ne si sunu waajur bi mu fi jógee yàggut te moo ñu jur, mu ne ci téere, ñu nekk ci dëkk bi, nekk ki bokk, nekk ki wëllëre, ñuy teg mbind ci loola. Ku ñu gis mën naa xool bëtub ñii kat bi docteur nekkee seen kër waajur, seen waajur koo génne woon, te loolu dañ koo bind, te bind dafa doy waar. Mu doon point boo xam ne si jar na taxaw tuuti, waaye man mi ngi may dégg xëy na, wala ku ko jege dana ma dégg. Loolu la bind. Léegi nag nan indi ci ay gëstu, ndax am na tanaqud bu am foofu. Li tax mooy nee na 1971 la ñëw ci Darou Marnaan ngir eggal alxuraanam. Ci Darou Marnaan googu ci la bindee kaamil yët ko Sëñ Abdul Ahad Touba Belel. Kon diggante bi at rek lay doon, waaye ci gëstu yi tam wér muy man sama waajur 1972, ci mujj atum 72 la jóge Daaru Marnaan ñëw Tuubaa tuxsi. La ko sabab mooy lakkoon lakk gu metti ba nekkin wa xaw a doy waar, mënut su continuer toog, mu daal di ñëw Touba 72, def fi at yu néew, ñu dugg 73, mu tox si këru boppam gi ci Daaru Minam. Sunu waajur woowee la ko yóbboon Daaru Marnaan jar naa leeral, ndax bi muy jàng alxuraan 1949 la jógee Njaareem définitivement, ndax ba mu fa jàngee ba pare dafa continuer woon di jàngale, bind na fukki kaamil alxuraan ak benn. 1949 nag ci la ñibbisee Njaareem, ñibbisi kër waajuram Tawfeex ci sàkku teefuk waajuram di Sëñ Modou Lo Issa, ndax booba ay gone yi ne woon ca kër ga toll ci jàng, war a jàng, te njàng ma demewul noonu, mu indi ko ngir mu di leen jàngal. Ba mu fa defee at yu néew, ni li tàmbalee 1950 ba 54, waajuram woowu sàkku ci moom ne ko: Sëriñ Seex Awa Balla kat sa doomi nay la, sa mbokk la, dama bëgg nga dem nuyu ji ko, sooy dem nag dinaa ànd ak yow. Keroog bi muy dem, kaamilu loxo bu bind moom la yóbbaale jox ko ko. Bi mu demee, Sëriñ Seex Awa Balla gis alxuraan yéem ko lool, téye ko fa. Mujj mu def ko mu nekk imaamu taraawiix ca dëkk ba, di fa naafila alxuraan ci weeru ramadaan. Nekk fa ab diir 4 at, waajuram wi Sëñ Modou Lo Issa nelaw. Bi mu nelawee nag mu continuer toog fa ba ab boobu nga xam ne maanaam agsi nañ ci. Sëñ Modou Lo Issa mi ngi nelaw 1957 ci li gën a siiw. Bi Yàlla doolee mu nelaw, mu continuer nekk Daaru Marnaan di jàngale. Li ko booleeg docteur laay bëgg a leeral, waaye faaw nga leeral moom it lu ko indi woon Daaru Marnaan. Bi mu fa ñëwee, Yàlla dogal docteur moom ndaam la nekkoon. Ci gëstu yi mi ngi may dégg, fa la tàmbalee njàngum alxuraan, ndax sëñ Modou Lo Issa dafa amoon doomu baay bi ñuy wax sëñ Mor Asta Binta. Sëñ Mor Asta Binta moomu mag la ci sëñ Modou Lo Issa wala rakk, waaye dooy bàyyi lan. Yàlla da ko xiiroon nag ci dafa bëggoon lool Mouhamad Lo mii, da koo bëggoon lool. Bëgg gi nga ko bëggoon nag waroon mu taqaloo ak moom, ba ci moom fi la tàmbaleem njàngam. Bi Yàlla dogalee ñu dox ab diir, sëñ Mor Asta làqu, muy faatu, wàcc liggéey. Ci gëstu yi moom ci diggante boobu nag am njàngam taxaw na, ndax boo ki doon taxaw ngir mu jàng nekkatu fi te amaatul yeneen taxawaay. Bi mu demee ba mu gis nañ am njàngam mën naa, alxuraan ji mën naa continuer, ci ijtihaatu boppam la laxase ndaam, ndax fee ci téere bi dañoo wax ne sëñ Asan moo ko jël si Touba ci réeroo gu am ak ka ko doon jàngal ba jàngatut. Waaye ci gëstu yi ñu jële ci ñi ko fekk tam wér, te loolu liñ ci jublu muy leeral setal suñu deru waajur rek, mooy donte lee du tuuma, ndax jël si sa rakk muy jàng moom dara newu ci, waaye nag comme que taarix la te daa mën a egg fu nekk, kenn ku ne danga cee wax la nga ci xam. Moom moo jóge ndaam ñëw Daaru Marnaan ngir eggale si alxuraanam. Keroog bi muy ñëw Alluwa jim indaale yor ko ci ab saako la ko def, laxas ci ay xas ay xànc ci kii caxat yi ngir takke ko saako bi. Bi mu dikkee nuyoog sëñ bi, sëñ bi sax kon xàmmeewu ko ndax gëj nañoo gisante. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la sëñ Moodu. Mu ne ko ah, daat koy xàmmee, waxtaan ak moom lu doonoon say tànk. Mu xamal ko ne ko daal tànk yi li ko sabab mooy sama njàng daal daa commencé taxaw te ma bëggoon daal àggale ko muy alxuraan ji, ndax jàng naa ci ba toll ci fu xaw a sori. Sëriñ bi ne ko loolu de insha allahu taala mën naa nekk. Daal di woo benn dongaam bu ñuy wax Moussa Fall ne ko daal na nga dem nga yóbbu ko ci néeg sàngam. Kooku daal di def noona. Gannaaw bi sama waajur wu jigéen bi ma jur fekk na ko fa, boo ma nga fa woon, ci la ko sëñ bi woo ñu ko def am sama rakk ju fi dikk ngir eggale fi alxuraanam. Doomi sëñ Modou Lo Issa la wax ko ci yu bari. Keroog sama waajur woo fekk am na maamam ju ñuy wax maam Masata Jóob doon door a jóge Màkk, joxoon ko benn jàllaa bi abbaaya. Keroog ci bis bi abbaaya boobu la jël jox ko ko, ne ko mën nga ko jox bu boole ko ci ay bagaasam. Biñ fa nekkee noonu nag 1972 la sëñ bi ñibbisi Touba ba 73 mu sanc kër. Li ma ci ñor nag ci téere bi ñuy wax ne sëñ bi da koo génne, ndax irxal moom mooy génnal rek. Loolu nag laa bëgg a leeral ngir ay liggéey yu mu ko liggéeyloo te mënta ànd ak njàng mi. Waaye li ma ci jubloo leeral te nga xam ne ñi am xel dana ko dégg, moom mi ngi fa nekk ba année 75 76 la tàmbali njàngum xam-xamam ci gëstu yi ci sëñ As Jaxate. Waaw, bu fekkee seen waajur woowu dañoo wax ne da koo génne woon ngir li ko sabab mooy mëntu woon a boole liggéey yi, liggéeyam du wees lu ay tool rek lay war a doon, ak ndax sëñ bi liggéeyutoon dara ak njàng mi, ngir bañoon na ay moroomam raw ko te boo xaw naa sori ci njàng mi. Ci maxataa bi boo gisee dafa wax ne bi mu ñëw sëñ As Jaxate xamal ko ne ko dama bëgg a jàng si. Sëñ As Jaxate dana ko bu subaa booy ñëw da nga indaale Laxdari ak Mansuuma Tasawudu Siqaar ngir nga tàmbalee ko. Ci la dem ci mbokkam mu jigéen moomu mu jox ko njëg gi mu jënd ko. Te li wér te wóor mooy bi mu commencé jàng xam-xam ba Yàlla dogal mu génn ba nii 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 ñuy wax, saa bu fa ñëwaatee kóllëre xëy na gu dox diggante nit ak mbokkam muy siyaar seet sa mag moo ko fa indi woon, waaye du woon ne daa ñëw doon dëkkaat ci kër gi. Waaw, su fekkee ne maanaam loolu am na, yow bi ngay dem si As da ngay door a dal te ba nga fa tàmbalee jàng dëkkaatoo fa. Waaye léegi njàng mi mu doon jàng ba sëñ bi nar koo gàllankoor njàng mi ci ay liggéey yuñ ko doon liggéeyloo ba tax mu génne ko ci neen ko waxee, man njàng la. Loolu jar naa laaj, ndax bi mu commencé jàng Laxdari la tàmbalee, te bi mu commencé jàng ba nii dëkkaatu fa. Te li tax li sabab génn gi mooy daa sori woon ci njàng bañ ay moromam raw ko ngir ni mu ci sori. Te loolu boo koy déggee day mel ne ku doon jàng ci benn majlis ba sori ci ñi ngay bokkal téere xeet yooyu, wala nga ne woon ci école ak yooyu, loolu mooy ci la lay rawee ak ngir ay tardement ak yooyu. Te sëñ bi alxuraan dong la ko doon jàngal. Léegi ñàkk a déggoo googu tax nga dem ngir mënu woon a boole liggéey ak njàng mi ba tax sëñ bi génne ko ci neen ko waxee, ci neen ko bindee, ndax loolu rek leen bind ci téere bi. Loolu nag daa bëgg borom xel yi nag ñu xalaat ci ba xam loolu nan la mën a nekke. Yow bi nga commencé jàng Laxdari yi nga tàmbalee, bi nga tàmbalee jàng ba nii ñuy wax foofa amaatoo waxtu mun yëg na da nga faa dëkk, te nee nga ci njàng mi nga doon jàngi sori woon nga ci sori goo bëggoon mu yàqu te mënoo ko woon a boole liggéey ba tax ñu génne la.
Loolu laa bëgg maa ñu xalaat ci. Bi ci des mooy 1971, bu fekkee ne ci la ñëw Daaru Marnaan, te ñun 72 la ñëw Touba, te ba ngay dem fee dangaa doon àggale ci, da nga doon àggale si alxuraan. Léegi 71 ba 72 moom ci at rek lay toll. Ah, bu ci karaama amul de, menn at daal nga àggale ci alxuraan, beq ci, bind ci kaamil. Loolu daal maa ngi laaj jàngalekat yi ba xam loolu moom, ba xam daal yan na maanaam déet, ndax menn at moom nga def ci yooyu yëpp. Ndax beq alxuraan ci noonu nin ko xamee ci bu njëkk, nga xam da ngay bind robo wala kuy bind nisif, lu gàtt gàtt moom dana dem 6 mois, léeg-léeg mu ëpp ko. Beqi rek, beq bu normal moom daanaka day xaw a jege tuuti am at. Yooyu sax am na yeneen nag yuñ ci mën a du, waaye dañuy wax ci xam-xam rek, waaye doonte xam nañ ne sax mën naa am yooya ci suñuy gëstu wuute na ak loolu. Kon léegi bu fekkee ne demee na noonu ba agsi foofu, ba waajur wi di ko xatal ba muy génn, ku ne diñu ko laaj it, day doon devoir ci nga leeral ne sëñ moom génnewu ko. Ndax lii tax, lii sabab loolu mooy li mu wax ne ci li ko génnee, loolu damaa indi lu ko mën a dàq, ndax ci njàngam la wax, te njàng moomu bi mu ko tàmbalee ba ni mu nekkee magum jëmm, dëkkatul ñoom ñaar. Te bu fekkee da koo génne ci ne ci njàng, xanaa bu dee njàng alxuraan la, fekkee daa doon jàng feneen alxuraan, mu génne ko ci njàng alxuraan, kon it lan njëkkoon a dégg na ci moom la jànge ba bind kaamil ba yët ko Sëñ Abdu Lahat, kon ba loolu day tuxu. Kon ñaar moom ñaar ak ci mën a am. Bu dee da koo génne ngir am njàngal la ba ñoom yàqu, kon xëy na daa dem àggale alxuraan ci beneen sëriñ, mu ànd ak sëriñ boobee bind fa kaamil. Bu fekkee njàngum xam-xam la ba ñoom mu yàqu ba tax ñu ne ñun ko waxee ci téere bi mu génne ko, njàngum xam-xam ba mu ko tàmbalee ba ni mu génne dëkk bi dëkkul. Léegi nag ñaar yooyu daal bëggoon naa borom xam-xam yi xalaat ci ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen ñori xel, ban xam ne sunu waajur moom aw yiw rek la ko ëmbaloon, aw yiw rek la ko dencaloon, waaye ñii laaj ne da koo génne woon nangam nangam, ñu xam ne loolu daal moom loolu bind la, waaye li am moom mooy lii ma wax, te li ma nett li moom lu wér la. Dikk ga ci Daaru Marnaan moom moo ko sàkkul bopp, moo jógee ndaam ñëwal boppam waxtaan ak moom toog fa, waaye demewut comme ni mu nekk ci téere yi ba ku nekk di ko laaj, ku ne diñ ci interpellé. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a indi ci ay leeral, ba leneen loo ñu laaj tan xam ko, buñ amee lu la ci tontu ñu tontu la ci. Waaw, kon mbokki jullit yi, yooyu daal ay leeral la yoo xam ne si daa ànd ak ay tuuma, te lu ci ëpp jëm ci sunu ñaari waajur, kenn ki sunu maam la, kenn ki sunu waajur la. Ñu nekk ci dëkk bi, nekk ki mbokk, nekk ki wëllëre, ñenn ñi di la ko laaj waxtu wu nekk. Muy yoon nag kenn ku nekk bu ñu tuddee sa waajur ci loo xam ne si dañ koo bind, tamit doon loo xam ne si nett li nga mën naa sabab yu baree baree bari. Soo amee occasion boo ko mën a leerale, nga leeral àdduna ba ñëpp xam ne mbir mi nii la demee. Ñun loolu moo ci sunu paar. Amaa nag moom la nga xam ne ca la nekk ci wooteem ak téere baag yooyu, am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ne ñoom la Yàlla jox mustawa ilmiya boo xam ne si ñoom ña ngi cay wax ak ñoom, loola moom dama koy baag ñoom. Waaye daal li nga xam ne moo ci sama paar man, ci sama diggante ak sama waajur ak li ma ci xam ci taarix te bind ko, tama gëstu xam ne liñ bind xew naa wuuteeg li am, man fu ma ci laaje dinaa ci tontu li ma ci xam. Te loolu nag ci sama responsabilité bopp laa ko defee. Kenn santuma ko, kenn digaluma ko, kenn waxuma ko. Day àq ci nit ku ne ak waajuram bu la wanee ginnaaw ñi koy tudd ci dara, rawat na luñ bind nga dindi ko, ndax bind dafa mën a sori te moom nekkatu fi ba mën a weddi lenn wala muy tontu lenn. Ñun ñii nga xam ne ñun la jur rek ñoo fi nekk, te luñ ci xam ci lu ma leeral ñu leeral ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Abdou Baaxe, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am maanaa yi nga yëkkati.
Jëmee ci koy ak leeral goo xam ne mënul mënta ñàkk, ndax doon na question boo xam ni ku liir kitaab maxataatam boobu rek danga ko dana question boo xam ne danga ko am, ndax bundu xataal ni day loo xam ni dafa neexut a supporter te day waral ak noonu. Waaye gannaaw bi nga indee leer histoire ni mu tëddee ak yëf yi nam demee, lu bare bare loo xam ne doon na lënt ci ñi nga xam ne ñu ma doon waxal bi mu bind téere bi, incha Allah dana leer ci ñoom. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax rek ni xëy na lii du benn, du ñaar, du ñett ci aw doxinam, muy wax fii di wax fee, ndax Olof Njaay dafa léeb ni kuy naan di nëbbut soo màndee feeñ. Li muy nëbb ci biir, li muy wax ci biti, tey jii bis dafa munta ñàkk suñu boroom weer ko weeraange goo xam ñëpp ci teg seen bët, ba ay taalibeem ci boppam sax d'accord nañ ni Ahmad dafa trompé wu ci àddinaam, ndax jàppoon na ni xëy na gëstu doomu aadama yi du agsi fii mu agsi tey, ndax bu seddoon lii tey jàpp naa ne dana waxee na neen mbaa mu doxee na neen, wala bu seddoon mag ñi war ma, ndax li nga xam ni tuuma yi ñaaw yi nga xam ne teg na ko seeni der ngir ni ñoom kat niñ doon dox yoonale seeni diggante lislaam àndu ca. Loola ko tey ji koo jàkkaarloo woon ñu ko yow kat maanaam ñi nga ñëwee jamono dafa wut ak sharia, yaakaar naa ne da ngeen jëlante ay yat. Loolu nag moo gën a ñaaw saaga yi muy bañ ni moom moo ko def, te loolu itam ay taalibeem di ko doxee. Kon doon na loo xam ni lu ñaaw a ñaaw la, loo xam ni umma islam yëpp ñu ngi koy ñaawlu, te it di ko wax ni ko rek mu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne yor nañ njaboot, tey ci famille bi la bokk, te kenn xatalu ko ci. Kon na seet li nga xam ne moom la war a seet diggante ak mbokk yi, waaye na ko seet diggante ak borom subhanahu wa taala, ba nga xam ni borom xam-xam la boo xam ni saa su jëm saa suy wax war naa mën a seet ni borom xam-xam mooy wax, ndax bind ak wax dafa mel ni balu fetal, lu ci xas génn sa loxo wala sa gémmiñ dootoo ko mën a dabaatal, lu dul ne rek da nga am ak tawaadu ku mat sëkk, mën a taxaw ni da ngaa juumoon. Loolu nag ñu ngi ko séntu ci moom mu wax ko, ndax borom xam-xam yu baree bari fu ñu masaan a jum ci masala dañuy ñëw ni kat dañoo jum ci masala sàngam, waaye du woon nii. Imaamu Maalik mi nga xam ni mooy suñu delluwaay ci masab bi, moom li nga xam ne moom moo jiite mas imaamu Maalik mi nga xam ni moom mooy suñu ballu, mooy balluwaayu sëriñ bi, di balluwaayu sénégalais yi ci wàllu fiq, moom kat laaj nañ ko lu mat lu ëpp 20 laaj ak nangam, waaye dañ la adri du lenn waralu ko, du ak ñàkk xam-xamam, du dara, waaye sàmmoonte ma borom subhaanahu wa taala bañ a wax loo xam ne day jiyoog dëgg rek moo ko ci yóbbu. Kon Ahmad foofu lañ koy xaar mu taraajo ci yii nga xam ni bind na ko, ne bindaa beneen téere leeralaat bu baax a baax, xam ne daa juumoon, waaye doonutoon yéenam, doonutoon bëgg-bëggam, doonutoon jubluwaayam. Su ko defee itam taalibeem yi nga xam ni ñoom xamuñ cosaanu réew mi, ay étranger lañ yoo xam ne dañoo jóge Mali, jóge Guinée, jóge Guinée Bissau, ñëw fi dajeeg moom, xamuñ histoire démbam, xamuñ tayam, jekki-jekki rek ñu saleen sa yoo xam ni njuumte rek la. Loola moom bu fekkee dem na ba ñooñu rek des fi, jafe-jafe dana am. Loolu itam booy boo état jël ci ay matuwaayam, ndax ña jógee Mali am na lu ñu fa bàyyi, ñu jógee feneen ak feneen, Burkina Faso am na lu ñu fa bàyyi. Kon Sénégal lañ jublu si ñëw fi nag, ñu ngi planté wu nag. Loola nag jàpp naa ni li nga xam ne war na état ci wàllu googu moom kenn du leen ko jàngal, te jël nañ ci seen matuwaay, xam naa ni ndax rafet nañ ci ñoom njort. Kon Ahmad, ñu ngi lay wax ni la njuumte yi nga xam ne jum nga ko, moo xam loo tey la, moo xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ la, waaye liñ jot a gis daal tax na daal ñu jàpp ni loo war a leeral la ni dangaa juumoon, te loolu yaakaar naa doo ko bañ, ndax borom xam-xam nga te xam nga li ci tawaadoo ak njuum ci masala, xam nga li ci wàll lépp. Kon ñu ngi jëfal waa si alxadimiya, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen te yokk seeni taxawaay, ndax bu dul yéen liggéey bi mën naa sooxe. Kon am ngeen fi ngeen ci taxawee foo xam ne ñu ngi leen jotal ak cant bu mat sëkk, di siyaare bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf.